Wa akkadoo feddale nañ an nafla naafile bu'idal maxribi ci ginnaaw timis sittan juróom benn rakk aw isnatayni wala ñaar rakk an gayri nabi, muy lu ñu solo jële ko ci ngën gi yonente, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi xibaar ne ginnaaw julli timis nga teg ci juróom benn rakk wala nga teg ci ñaar rakk lu am solo la. Ci kanam tuuti dana wëlbatiku lu ci nekk mu wax la cay njariñam. Mu ne wa xabla zuhri njëkk ngay julli tisbaar tam nga julli arbaan ñeent ci ay rakk, wa baadaha ginnaaw ba nga jullee tisbaar ba pare. Nee na ba tisbaar jotee bala ngay julli farata ji nga dawal ñeent rakka yoo xam ne naafile lay doon. Boo jullee tisbaar ba noppi tam tegaat ci yeneen ñeent rakka yoo xam ne naafile lay doon. Danga gis ñoo xam ne nag ñeent rakka yi nga xam ne mooy farata moom rek la ñuy jëmmal, teeyale ko, def ko defin wu jaar yoon. Waaye rakkaat yi nga xam ne ay naafile doon ñaare dañ koy xaw a ñam-ñamal noonu rek, dañ koy ñam-ñamal lool, daal koy gaawal lool ba mel ne daal moom daa amul solo. Te fekk jëmmi julli moom julli yëpp ñooyam, lii day tudd farata, lii tudd naafila rek, waaye jëmmi jëfin wi moom ñoo war a yam. Lu ci nekk yàlla rek nga koy defal, yàlla rek tax nga di ko def. Kon ñeent rakkaa yi ngay dawal war nga koo teeylu, war nga koo sellal ni ngay teeyloo ko sellale ñeent rakkaa yi nga xam ñooy jëmmi waxtu tisbaar bi. Waaye day bari lool ñoo xam ne ñeent rakkaa yi ñuy dawal moom dañ koy patax pataxee lool, mel ni daal farata ji moom lañ war a teelu, te fekk lépp lañ war a teelu. Wa xabla asr njëkk tàkkusaan tam, nee na bala ngay julli tàkkusaan nga dawal ñeenti rakkaa. Moom moo tax mu ne wa qabla asrin arbaan, bala ngay julli tàkkusaan nga dawal ñeenti rakkaa. Foofu nag mu ne laa baadaha, laa baadaha mooy ginnaaw tàkkusaan nag moom doo fa def naafile, ndax waxtu woowu dañuy sib ko fa naafile. Wa hakada ndaka noonu baadal isha ginnaaw gee, ginnaaw bi nga julli gee, neen waxtu woo am na naafile. Foofu naafile yi nga fay def it mën naa yaatu lool, mën naa dem 12 rakka, mën naa dem ba 30 rakk, mën naa dem ba 40 rakk, loola soob rek, loola soob rek mën nga ko faa def. Bu dee ku mel ne yonente bi moom farata la woon ci moom, suñu borom daf ko farataaloon ci moom ci njëlbeen, mujj gi sax woyofal na ko, waaye ci njëlbeen ga la ko ci yàlla digaloon diisoon na lool ci moom, ci nawaafil yi nga xam ne ginnaaw gee lay doon. Ndax boo ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan la ko waxoon, qumil layla illa qalilan mooy guddi gi yëpp na nga ko taxaw lu dul lu néew rek, nga xam ne lu néew la ko mayeen ci guddi gi. Ba yàgg mu ne ko nisfoo wala sax kon genn wàllu guddi gi na nga taxaw genn wàllu guddi gi, nga xam ne kon am na luñ ci wàññi. Aw unqus minhu xalilan mooy wala sax genn wàllu guddi gi mën naa manqué aslëf. Waaye wa aw zid alayhi itam bu la neexat genn wàllu guddi gi nga dolli ci aslëf. Waratalil qur'ana tartilan inna sanulqi alayka xawlan saqila. Guddi day waxtu waa am solo woo xam ne jëfi guddi day gën a mën a jokkale jaam bi ak boroomam lool ci jëfi bëccëg, ndax bëccëg xarakaat yeeg yëngut yi bruit yi day bari lool, waaye guddi day dal, da ngay mën a am ak teewlu bu baax a baax. Moom la naan inna nachiata layli hiya ashaddu watan wa aqumu qilan, donte ka sax inna laka fi nahaari sabhan tawilan. Waaye kon naafile ci ginnaaw gee moom it ci waxtu yi nga mën a wuti aw yiw ci la bokk. Kooku mën naa bari, mën naa néew. Mooy li alxuraan naan lu ci jàppandi ci yow rek mën nga koo def. Mooy maanaam faqra'u ma tayassara min alquran jooju rek, mooy lu jàppandi rek ci yéen ci alquran mën ngeen koo def. Teewul suñu borom nag wane fa ne am na ñoo xam ne mën nañoo am ngànt, xañ na ba lañ bëgg a def ci guddi gi ci lu yaatu dëgg-dëgg mën nañ koo bañ a mën. Mooy alima an sa yakunu minkum marda, xam nga ki feebar moom am na loo xam ne xañ na du ko yomb. Wa axaruna yadribuna fil ardi, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci tukki, nekk ci yenn coono yi ba léegi am na yoo xam ne xañ na mën nañ koo bañ a mën. Tukki boo xam ne wut lu lew luñ jaamoo yàlla rek ko waral, wala tukki boo xam ne dañoo jóg ngir sàkku ngërëmal yàlla, mel ne dem di xeex ci lislaam. Moo tax bi mu ne yabtaxuuna min fadlillahi, teewut mu ne wa axaruna nag yuxaatiluna fi sabilillah. Moo tax na foofu mujj ne kon faqru ma tayassara minhu, lu jàppande rek. Wa aqimu salaata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan hasanan. Te xam ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin rek tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajran wastaxfirullaha inna allaha gafurun rahim. Wax na dëgg.
Moo tax kon ginnaaw gee moom loo man rek mënees na bañ a tudd ab lim. Boo xoolee nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom 12 rakka la ko daan def, waaye 12 rakka yooyu ci la daan fanaan. Yow nag su fekkee da ngay def sa 12 rakka yoo xam ne faatiha nga ciy jàng ak ayatul kursi wala faatiha ak lixlaas, xam nga ne yow kon balaa ma 30 minutes wala 15 minutes sax mën ngaa pare. Kon yonente bi 12 rakka la daan naafile ci li gën a wér ci nettali yi, waaye 12 rakka yooyu taxawaay yi danaan yàgg. Benn taxawaay rek daan na ci jàng saaru Baqara. Waaw, bu ko defee nag xikma la, maanaam indi gi mu ko indi ci 12, loolu xikma bu am solo daf cee nekk. Ndax comme moom dañ koy topp ci lim def lépp di topp sunnaam, su defee 12 rakka dana tax képp ku bëgg a def sunna da nga ko man, ndax da nga mën a wax ne man kat lim bi yonente bi defoon maa ngi koy def muy 12 rakka. Nga xam ne lu waaye niw niw doole ba mënoo yenn itam teewul 12 rakka moom yomb na, da nga ko man, te subaa dana dëppook sunna. Du tee nag léegi ki bëgg a def lu bari lu ëpp loolu subaa moom it dana ko man, ndax génnul sunna su boobaa. Ndax yàgg ga yonent bi daan yàgg ci julleem ak taxawaayam yàgg yooye moom itam ma ngi koy amee ci rakkaam yu bari yooyee. Kon 12 rakka yi néewal gi ngir xajoo ñëpp ci biir sunnaam la ci jublu, ba noppi nag taxawaayam moo mën koo yàggal ba ay tànkam di neewi. Kon ginnaaw gee waxtu naafila la, lu nit ki man rek mën na ko faa def moom itam, mooy wa hakaza baxda al isha. Wastaxsanu rafetlu nañ nag taxiyatul masjid, nuyu jàkk. Taxiyatul masjid baawoon ci ñaar raka lay doon ba yéenoo yoo xam ne béral nañu ko. Taxiyatul masjid nee na moom itam ci la bokk ci li nga mën a dund la si waxtu. Bëgg nañ jàkk ju nekk rek boo ko duggee bala ngay toog nga julli ñaar raka ngir nuyoo ko jàkk ja. Loolu nag day fekk muy waxtu wu dagana naafile. Soo ko fàtte woon ba toog du tee ñu bëgg rek nga jóg def ko, fàtte gi ba toog du tax mu wees. Mu ne wal witru nag akadu alal mashhuri min kulli sunnatin bi xayri zori. Wax na dëgg, nee na witr mboolem bu julli farate yi jàllee, mboolem julli sunna yëpp moo ci gën a feddale ko. Ginnaaw bu julli farate yi jàllee, mboolem julli sunna yëpp rek benn rakaa boobu ñuy wax witr moo ci gën a feddale ko. Kon benn rakaa la, néew na waaye bu yitteel la itam. Akadu moo gën a feddale ko alal mashhuri ci li ñuy gën a siiwal, min kulli sunnatin ci bépp sunna, bi xayri zuri ci lu dul nar. Ba tey itam war a xaboo xemmiloo nañu jaam ñi fii rakaatayil fajri, fii rakaatayni ci ñaar rakaa lil fajri ñeel fajar. Ñaar rakkay fajar nee na raxibatu la, mooy loo xam ne xemmim loo nañ ko jaam ñi ngir ñu fonk ko. Mooy suñu noddee noddu gu mujj mi asalaatu xayru mina nawm, ci la ñuy jullee ñaar rakaa yooyu nga xam ne mooy ñaar rakkay fajar. Fa lay sa tuqda deefu leen deeful fay nag xayruha bu dul moom fii maa ca la nga xam ne ishtahara siiw na. Ne boo xoolee mboolem yi nga xam ne ay raxibatu la sax, moom rek moo ci julli goo xam ne bu jàllee dañ naan mënees na koo fay. Maanaam mboolem julli yi nga xam ne duñ julli farata, su jàllee moom rek moo ci julli goo xam ne may nañu ñu fay ko. Moo xam julli sunna yi la wala julli yi nga xam ne raxibatu la, julli farata yi jàllee moom lañ fi gis. Ci julli goo xam ne dañ lay may fii ba tisbaar di jot mën nga ko fay, muy ñaar rakka ay fajar yooyu. La ko waral nag mooy solo su bari sum làmboo rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na xayru min addunya wa ma fiha, rakaatal fajri xayru min addunya wa ma fiha, mooy àdduna ak li ci biiram lépp su amoon njariñ ba yéeme ñaar rakkay fajar a ko gën. Su amoon njariñ ba yéeme teewut ñaar rakkay fajar a ko ëpp njariñ. Kon lu am solo la. Moo tax mu ne fa tuqdaa def na ko fay li sawaali ba ci sawaal muy tisbaar jénkar ñi ko jant bi. Kama nafsa ndik mu yaxale bi ci loolu xalilu sunna waali xaritu borom may. Ah, ñaar rakkay fajar yooyu nag am na loo xam ne daa bokk ci li ko jox daraja boobu mu am ak solo soosu mu am. Ndax moom boo ko xoolee du sax farata, du sax farata, te itam eggul sax ci sunna. Raxibatu la, mooy fadila rek lu ñu soppaloo jullit ñi.
Waaye bokk na ci li ko jox daraja boobu mu am mooy waxtoom woowu ñu koy def. Waxtu woowu ñu koy def muy waxtu njël day waxtu bu ama am solo boo xam ne nit Yàlla yi ñoom xam nañ ko te di ko dàkk te di ko bàyyi xel jamono bu nekk. Muy waxtu njël woowu nga xam ne ci lañ koy julli, muy fii ñu nodd nodd gu mujj. Waxtu la woo xam ne buñ ci tollee leeruk suñu borom gi subhaanahu wa taala dana wàcc ba ci asamaan su mujj si, di wax ne ñaan leen ñu may leen, jéggalu leen ñu jéggal leen, jëf leen ñu nangul leen ko. Moo tax alquran mi ngi koy junj naan inna quran al fajri kaana mashhudan, ante donte wa min al layli fa tahajjud bihi naafilatan lak xasa an yab'asaka rabbuka maqaama mahmudan. Waaye waxtu woo waxtu wu am doole la woo xam ne jàng ci alquran am na njariñ lool, julli ci am na njariñ lool. Moo tax ñaar rakan yooyu muy tombeel am doole jooju mu am, ndax waxtu wiñ koy def daf koo yokk doole, waxtu woo ñu koy def daf koo dooleel lool. Mu ne waman képp koo xam ne talaa jàng na alam, muy alam nasharah, alam bi ci topp mooy alam tara, fiiha ci ñaar rakkay fajar yooyu, amina kon wóolu na, mu mucc na min kulli a'daayin ci bépp noon, tuddiru bopp dafa na malor. Sëriñ mi ne te lam amin, lam amin mooy naruñu, mooy li ñu wax dëgg la, fenuñu ci li ñu wax. Nee na rakaatal fajar yooyu ku ci jàng ginnaaw fatiha alam nasara, bi ci des nga jàng ginnaaw fatiha alam tara, sun borom doon la musal ci lore bépp noon boo xam ne daf laa bëggoon a lor. Wa sittun juróom benn ci ay rakka, aw isnataani wala ñaar, aw samaani wala juróom-ñett, waxtu duha ci waxtu yoor yoor, istahabbaha sopplu na ko lool ad-dayyaanu fa yaakoon bi muy sun borom subhanahu wa taala. Nee na julli yoor yoor moom it ci am solo lool ci la bokk. Nee na ma des na caa def juróom-ñett rakka mooy li gën a bari, wala sitt muy juróom benn rakka, aw isnataani wala sax ñaar rakka, wala nga def ko ñeenti rakka. Waaye nee na waxtu yoor yoor boobu daal nga def ci naafile li ñuy wax julli yoor yoor, moom it ci yi nga xam ne Yàlla bëgg na ko lool ci la bokk. Wax nañ ne it ne dana dolli imaan ci nit ki, dana dolli ngëm ci nit ki, dana ko indil tam jàpp ndal ko àdduna. Te sëñ bi wax na ca kanam ci biir téere bi ne julli yoor yoor baax na lool, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam day def jëmm ñëw taxaw, ñi ko daan def mu ne Yàlla jéggal leen, ñi ko daawoon def mu ne Yàlla sànk leen. Te loolu nag loolu rek jar na sàmmanteeg moom di ko def. Wa man koo xam ne yu salli day julli baa un ñaar bu aydal maxribi ci ginnaaw timis, fa sax yuxoo jëfam ja yun maa def na ko askanaleeg li sax yi noxi bi ñel ji fi tànneef ya. Fekk waxoon na loolu ci njëlbeen gi, mooy ginnaaw timis ku naafile ñaar rakan, koo xam ne saxal na saa bu julli timis ba noppi naan ci teg ñaar rakan, jëfam jooju ne danañ ko askanale ci jëfi tànneef yi, mooy li nga xam ne gaa yu baax yi danañ koy def. Wa yusalli kuy julli nag baadaha ci ginnaaw timis waawan juróom benn ci ay rakan sabat yoo xam ne sax na, wala muy fasilha te tàqaliwu leen bi soo in ci baat ba ñaaw, kon adalat tolloo naag lii may bëgg a wax. Nee na jëfam ci toll na ne lii may bëgg a wax. Nee na koo xam ne nag saa bu julli timis ba noppi daf cay teg juróom benn rakan yoo xam ne naafile la doon, te loolu mooy ñetti sëlmal. Nee na jëfam ja dana tolloog lii may bëgg a misaal ni ci ñaari bayit yi ci sama kanam. Waaye neen te fekkit wala muy fasilha bi suin, mooy tàqaliwu leen ci genn kàddu gu ñaaw, benn bu ci ne da ngaa sëlmal rek jógaat kàbbar, nga sëlmal rek jógaat kàbbar, waaye sëlmaloo ci ñaar rakan yi wax ci loo ci wërta wax. Kon nee na adala tolloo na laxoo ñeel ko ibadatan di ak jaamu, te fii goog dina dikk mustaxsanan di lu ñu rafetlu indal ilaahi fa sun boroom, misla adi bay di kem 12 sanatan ci at. Ne ko jëfam ji danañ ko tollaleeg jaamu Yàlla ak 12 at yoo xam ne da nga koo defee na ko Yàlla bëgge, jaamu Yàlla gu ñu rafetlu fa sun borom ba mu toll ci 12 at, nee na sa jëf jooju dana tolloog moom. Kon loolu am solo la, nga julli timis teg ci juróom benn rakaa, nee na sa jëf jooju dana tolloog jaamu Yàlla ak 12 at yoo xam ne da nga koo defee na ko Yàlla bëgge.
Moo tax mu ne adalat tolloo naag ibadatan ak jaamu te fii goog dana dikk mustaxsanatan di lu ñu rafetlu indal ilaahi fa sun borom misla adabay di kem 12 sanatan ci at la ñeel ko. Wa man koo xam ne nag yu salli day julli qabla zuhri njëkk tisbaar arbaan ñeent wa arbaan ak ñeent min baadiha ci ginnaaw tisbaar tatabuan ci toftale, moom it lii la ciy jële. Xam nga yi waxoon naa ko ba noppi, dafa wëlbatiku di tudd seeni njariñ. Koo xam ne saa bu tisbaar jotee ba lay julli tisbaar dana dawal ñeenti rakaa, bu jullee tisbaar ba noppi tegaat ci yeneen ñeenti rakaa. Nee na kon xurima araamaleef jismuhu yaramam xalal niiraani ci sawara ya xadan ëllëg yowmal qiyaama. Wa yusrihu te def na gaawal itam ak duggam ilal jinaani dem aljanna, te neen dana gaaw a dugg aljanna lool, te yaramam des na ko araamal ci sawara. Wa in addamta qabla asrin arbaan yarhamuka zul jalaali kun muttabian. Nee na wa in addamta ndeem saxal nga qabla asrin njëkk ngay julli tàkkusaan arbaan ñeenti rakk, yarhamuka kon yërëm la zul jalaali borom màgg muy sun borom, kun nekkal muttabian di aji topp. Saa boo xamee ne saxal nga bala nga julli tisbaar rek da nga dawal ñeenti rakka doo julli tisbaar, xamal ne yërmande Yàlla dana daje ak yow, da nga daje ak yërmande sa borom subhaanahu wa taala. Wa man koo xam ne yu xaafisu day sàmmonteeg mooy day wattanteeg ab duxaa yoor yoor, fa innahu ndaka moom yaxfuzuhu dana ko watt almawla kilifa gi muy sun borom, wa yu'li te dana kawel sha'nahu mbiram. Ñu ne képp ku fonk julli yoor yoor te di ko def day sun borom dana ko sàmm te dana yëkkati mbiram. Daana is ngir fil qiyaamati ci bis penc, taxawaay bis penc, te fii day dikk moom julli yoor yoor ci bopp day dikk def jëmm. Su ma tàqul topp mu wax lii ne yaa rabbi yow sunu borom, saa kii kat fulaanun mooy diw, xëpp ma yàlla ñeel ko alwusula ak àgg ci biir aljanna. Ana lu tax? Mu ne li annahu ngir ndaka moom xafisani wattu woon na ma fi dunya ci àdduna di ma julli man yor yor, kon nag faxfazu nanga ko wattu haahuna fii ci àllaaxira. Suñ borom tam nee na day nangul loolee yor yor sàkku ci moom. Moo tax mu ne fa faasa te mu texe sax yéen ci jëf. Kon ki sàmmante woon ak julli yoor yoor di ko def, nee na ëllëg noonu la koy wutalee intervention ci digganteem ak borom subhaanahu wa taala. Waaye wa int day xaandeem da nga ko sànk nag, nga xam ne daawoo ci maslaa daawoo ko def, taqul day wax rek ne yaa rabbi yow borom bi, saa kii kat day ani sànkoon na ma am si démb ci àdduna, kon fa dayixu na nga ko sànk lisaa ngir loolu. Ne ki ko faaliwul du ko def nag, bu ëllëgee moom daf koy sànklu rek, kon loolu moom jar na di ko def. Wa kawnuha ak nekkam nag aksara di gën a bari min samaanit ci juróom-ñett, karihahu sib na ko baadu sawil azhani lenn ci borom xel yi. Nee na yoor yoor nag loo sawar sawar bëgguñu mu ëpp juróom-ñett raka, ndax su ko ëppee rek di daal di wuuteeg sunna. Lay sunna ci julli yoor yoor mooy lu mu bare lu mu bare bare bañ a romb juróom-ñett raka, mooy ñeenti sëlmal. Moo tax ma ne li xol fii ngir wuuteem ak sunnati silmaali sunna su borom kawe gi, xale yi Yàlla nekk ci moom aska salawaatil waali ngeen gaa selli terali Yàlla, wal aali ak ñoñom wa sahbi ak sahaaba ya wal ummati ak xeet wa jamihun boole seen. Ñaan gi nag la wax ne bu mu dañ di nekk ci yonente bi ak ñoñom aku xeetam, maa faaxa li fekk kawe na zo rushdin borom mu njub mutian kuy aji topp Yàlla li feeg mi ngi kawe, za tuxyaanin borom ak mbewte. Ki jub tege ci yoon li feeg mi ngi tiim ki bew rek di ko gën a kawe ci suñu borom, bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli gi nag mu ne wa in yakun ndéem dafa nekk fi leeli ci guddi fal ijhaaru béral ga mooy gën, aw kaana wala mu nekk fi nahaari ci bëccëg fal israaru kon yalu ga lay doon. Su dee naafile nee na ci bëccëg nag nee na boobaa boo ko mënee yalu moo gën, su dee naafile ci guddi nag boo ko mënee béral moom moo gën. Moo tax naafile yi tàmbalee ginnaaw timis yooyu ak yi ngay def ginnaaw timis ak yi ngay def ginnaaw gee da nga koy béral te ko wax ca kaw. Su fekkee naafile yi nga xam ne moom ngay jiital bala ngay julli tisbaar ak bala ngay julli tàkkusaan da nga koy yalu. Ñu yëkku ndem dafa nekk fi layli ci guddi ga fal ijhaaru béral ga moo gën, aw kaana bu nekkee nag fi nahaari ci bëccëg ga fal israaru yàlla ga mooy gën. Wa karihoo sib nañ ba'ida soppen ci ginnaaw jullik suba alkalaam wax ilaa tuluu shamsi ba ci fenku jant. Xul waxal ne axraa rawatina nag almanaama nelaw. Ginnaaw buñ julli suba ba noppi waxtu woowu sib nañ ko fi wax ba jant bi fenk, rawatina nag kuy nelaw ci diggante boobu. Dañoo bëgg boo jullee suba ba sëlmal nga jekki di jéggulu sa borom ak di ko ñaan ba jant bi fenk, sooy dalluwaat nga door a dallu. Waaye diggante boobu daal neen di ci wax waxi àdduna ëpp naa def, rawatina nag nee na nga tëddaat ci nelaw. Wa in tusalli neem dangaa julli as subha suba fil jamaati ca Fil jamaati ci mbooloo ma, suma jara sa topp nga toog daakiran di tudd Yàlla li taaxa ngir topp Yàlla. Mu ne boo jullee ci mbooloo mel na ci jàkk, julli suba ba pare nga toog fa di tudd Yàlla te Yàlla tax, suma jalasta daakiran li taa ji lu ci am solo la, toog nga di tudd Yàlla ngir topp Yàlla. Ilaa tuluu shamsi ba ci fenku jant, kunta kon nekk nga mislaman di kem koo xam ne xad xajja aj na waxtamara te umra fii zaaka zaman ci yooyu la jamono. Da nga mel ne koo xam ne aj na aj gu nangu, da nga mel ne koo xam ne umra na umra juñ nangu ci jamono jooju. Waaye day fekk ngay tudd Yàlla te Yàlla tax. Waaye kat su la fekkee ci looy tudd loo xam ne luñ la ci dig, ci luñ la wax, ci loo ca war a am ci àddina, loolu rek a tax nga di ko def, su boobaa topp Yàlla dëgg-dëgg taxatut. Kon liñ ci digg su boobaa doo ko ca mën a am, day fekk la ngay def foofu it Yàlla tax. Mu ne fa xaafis na nga wattanteeg almawla kilifa gi muy sun borom bi saatay nahaarin ci ñaari waxtu bëccëg gi muy suba ak ngoon. Nañ ci sàmmonteeg sun borom ba waxtu wu ne nga di ci def la nga ca war a def. Su ko defee kafaaka mu fegal la maa la nga xam ne bay na xumaa nekk na ci seen diggante militaraarin ci ay lor. Nee na diggante suba ngoon sàmmonte jeeg sa borom ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, lépp lu ciy lor suñu borom mën na la ko musal ci diggante boobu. Waxtala foo wuute nañu fi nafli ci naafile. Naafile ne dañoo wuute ci xel ndax tuulul qiyaami yàggu taxawaay bi afdalu moo gën, aw kasru sujjóoti yi wala barik sujjóot yi moo gën almaraama ci càkkutéef. Wuute nañ ci julli ci naafile, taxawaay bi yàgg lool moo gën wala taxawaay bi bañu yàgg te say sujjóot bari, lan moo ci gën? Moo tax mu ne wa baaduhum lenn ci ñoom faddala gënal na saa lii ma njëkk a wax muy yàggu taxawaay bi, wal baadu lenn la itam gënal na saa lii ma mujj wax muy barik sujjóot yi. Wal kullu te kenn ku ne minhum ci ñoom mustadillun aji tegtalu la ci mbir faqusaa na nga ko jàpp. Nee na kenn ku ne lam ne moom moo gën am na lum ko layee lu tax mu wax ne loolaa gën, loola nag la bëgg andi nii. Am na ñoo xam ne neen julli gi sujjóot yi bari yi moo gën, am ñuy wax ne julli gi taxawaay bu yàgg bi moo gën. Mu ne fa kasratu sujjóot yi bari sujjóot ya, ñi nga xam ne dañ ne sujjóot yu bari yi moo gën, ñoom ñooy indi seenu lay nii. Dañ ne fa kasratu sujjóot yi bari sujjóot yi tuksiru day bari inxitaata zunubina sippiku suñuy bàkkaar fii xabari la si ci xibaarab ka nga xam ne axaata peeg na xam-xam. Ñoom nee nañ li tax ñu ne sujjóot yu bari yi moo gën day mooy bari sujjóot yi day baril suñu sippikuy bàkkaar, day tax suñu bàkkaar gën a tàqale ko ak ñun. Lu tax loolu? Mu ne is ngir al musalli aji julli ji wax nañ ne xaysu maala fu mu fi jàngee li rukon jëm cib rukon aw li sujjóot yi wala jëm cib sujjóot saa xudoo tey borom ak wayaflu wa xushuan ak ragal Yàlla tanaasarat day daal di tasaaroo min bayni aatiqin ci diggante ak doqam loxo ñeel ko wakkatifin ak i mbaggam zunubuhu ay bàkkaaram fawran ci lu gaaw, wala nga ne fawzan texe loxo ñeel na ki def loolu. Fawzan texe loxo ñeel na ki def loolu. Ñoom dañoo wax ne julli li tax ñu ne sujjóot yu bari yi moo gën day, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo te li nettali wax nit ki saa buy julli ba toll ci rukon baa mu toll ci sujjóot, noonu mu sëggee rek noonu la ay bàkkaaram di rutututee di wadd di bàyyi ko ci diggante ak doqam ak i mbaggam di wàcc. Nga xam ne saa booy sëgg di rukon rek say bàkkaar mi ngi sippiku, saa booy sëgg di sujjóot tam say bàkkaar mi ngi sippiku. Te nee na kat ñun tàqaliko suñuy bàkkaar lañ bëgg, kon lu lay tàqaleeg say bàkkaar rek loolu moo gën. Te comme sujjóot yu bari yi ak rukon yu bari yi dañuy indil bàkkaar yu bari yuñ tàqalikool, ñoom loolu moo tax ñu gënal sujjóot yu bari ak rukon yi. Mu des nag layu ñi nga xam ne ñoom it dañoo wax ne ñoom taxawaay bu yàgg bi moo gën, ndax ñoom it layal nañ seen wax. Dañ ne wa jaa dikk na fil xabari ci xibaar ba anna afdala ndaka la nga xam ne moo gën, anna afdala salaatina li gën ci suñu julli alxunuutu mooy xunuut. Dañoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nett la wax ne julli gi gën ci suñu julli mooy xunuut. Te boo koy tekki baat boobu nee na am ta tawwala mooy ba dee fi yàggal ko, lañ ci jublu mooy julli gu yàgg, julli gu yàgg. Julli gi gën ci julli yi mooy julli gu yàgg gu diire, julli gu yàgg koo xam ne dafay diire, dafay yàgg. Dañ gis na nag julli gu yàgg nag yaa ngi ko gën a mën a amee ci taxawaay bu yàgg. Taxawaay bu yàgg nga jàng saar yu gudd, Ci nga gën a mën a amee julli gu yàgg. Loolu moo tax ñoom ñu gënal taxawaay bu yàgg boobu. Wa jaa fi lxabari anna afdala salaatan alxunuuta an tatawwala. Yenent bi wax na ne julli gi gën ci julli yi mooy julli gu yàgg, koo xam ne julli gi dafay diire. Te loolu yaa ngi ko mën a jële ci jataay bu taxawaay bu yàgg, yaa ngi ko mën a jële ci saar yu gudd yooyu jàng. Kon ñoom it loolu la ñu layale ba wax ne taxawaay bu yàgg bi moom moo gën. Incha Allah taala buntu boobu itam foofu la yem.